Man rakkam laa, mën naa ne sax man maa gën a tuuti ci kër gi waa.
Rakku Paco nga. Yaay gën a tuuti si kër gi. Lan nga bëggoon wax si histoire? Bu dee ventilo da la jege, nga pousse ko tuuti, s'il te plaît.
Non, ngelaw bi la fii nii.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu. Lan nga xam si diggante?
Dama man lu ndaw laa doon wax rek, parce que dama bëgg a wax ni que ni Khadija moomu noonu laay waxal. Nit ak nu mu mënti demee, da ngay suturaal sa bopp ngir ëllëg. Khadija, yow bi ngay ñëw ci kër gi, yow yaa mujjee sëy si kër gi, te gis nga sa morom ñëpp ni ñuy sëyee ci biir kër gi te kenn yuuxuwul. Yow yaa njëkk a yuuxu. Benn nga ne yow sa goro dala bañ, yow sa goro musula bañ, ndax fi mu la teg ñun ñii mu sukk jur sax ñun teguñu ko fa. Dala jël ajoon la ci kaw, wàcc ci matlaawam, yéegal la ci kaw matlaawam, yow nga tëdd fa di fa nelaw. Khadija, yow war nga rus di toog fii naan yow sa goro dina togg yàq ba pare di woo ñëpp di la beddi. Yow lan moo la teree togg, Khadija? Khadija, yow munoo togg, yow munoo liggéey jigéen, ndax jox nañ la fi ceebu, jox nañ la fi ceebu, nduggal nañ la fi ceebu keccax ak ceebu jën, nga boole ñaar yëpp.
Douze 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 Xaaral, douze.
Non, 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 déglul, déglul rek.
Yooyu yaay déglu. Andiwuñ la fii pour nga xaste ay munoo togg ak yooyu. Dañ la laaj est-ce que Paco mu ngi toppatoo doomam, waaw wala déet? Laaju ñu la mën na togg ak mënul togg, waxuñu yooyu, parce que laaju ñu Paco est-ce que mënoon na lal bi wala ainsi de suite. Dafa am lu ñu intéressé, mooy Khadija dafa ne Paco du toppatoo doomam. Ñëwal ne sama Paco, sama mag, doomam rek lay toppatoo, yónnee na ko alal, ainsi de suite. Loolu moo ñu intéressé, du waxu togg ak waxu keneen. Xas andiwuñu fi. Bisimilah, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu. Temps dafa cher, ubbi sa micro nga wax ni loolu luy problème bi, lan moo tax sa frère fase ko, ainsi de suite. Mun nga wax ñu, mais ay togg ak yooyu. Bisimilah.
Allo.
Ñu ngi lay déglu.
Voilà, man dama ne ñun amuñu benn intérêt di naan Paco toppatoowul doomam ci zéro. Paco mi ngi toppatoo doomam normal. Bu dee lekk mi ngi koy jox mu lekk, bu dee naan mi ngi koy jox mu naan, bu dee fourniture mi ngi koy yónnee lépp.
Merci.
Voilà, loolu laa bëggoon mu dugal ko ci boppam bi.
Waaw.
Voilà, loolu laa amoon comme lu may wax.
Yow léegi lan nga yaakaar lu jaral Khadija mu ñëw toog ne Paco toppatoowul doomam?
Te Paco moomu noonu, Paco moomu noonu gëj na Sénégal, yàgg na, ndax ñun ñii gëj nañ ko gis. Li may wax moom xam na ko. Paco biñ koy mujjee gis.
Kon lu Khadija wax Paco da ko dóor, loolu amul.
Xadi Paco mu ñun gëj nañ gis Paco, yàgg na, ndax Khadija moom bu fàttalikoo Paco biñ koy mujjee gis anniversaire am bu mu defee Nord Foire, si la ñu mujjee gis Paco. Après ci la mariage am, te après loolu Paco dem na ba nii ñuy waxeek yow. Baye Niass bi ñu bokk xam na ne ñun gisuñu Paco, ndax ñun juruñu doom boo xamante ne day dem voyager ñibbi si fii te kenn du ko teg bët, ndax saa yu ñëwee fii lay wàcc. Beneen bi mooy bu dee ay waxu ngénte naan 100 000 francs, Khadija, sa ngénte ñun ñoo nduróole woon, ñun ñoo àndoon dem salon, te ñun ñoo ñëw fii ñu ngénte la lu neex, nga baatare lu neex. Kon ak lu mu mënti demee rek nañu waxante dëgg.
Waaw, allo Kali, Kali, man la magu Paco. Man ya Paco, sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay di mag baay yaayam di rak.
Ok, bisimilah. Loo xam ci mbir mi? Paco mu ngi toppatoo doomam wala toppatoowul doomam?
Li may xam ci mbir mi mooy ñun nekk nañ jàmbaar fàq goo xam ne Paco bu toppatul woon doomam, ñun ñu toppatoo ko. Khadija moomu, bu dee Yàlla rek lay waxal, man la Mami Sow, maay jaay ndékki ci angal bi. Ci man la daan ndékkee bi mu ëmbee. Barki Cheikhul Khadim, ci man la daan ndékki. Bu weer deewee jëkkëram fay ma, bokkut ak li mu koy yónnee weer pour mu def ci ay besoin am. Khadija bu toogee tey ne Paco du ko dundal, day wax lu ko neex. Khadija tas na suñu kër, waaye loolu doo ko fii, dafa rajaxe suñu kër. Ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Paco, Khadija moo am fitu tey taxaw. Dëgg la nag, war naa mën a wax ndax lu tax Paco yónneem amul preuve, ci loxo Cheikh Mamadou la doon jaar. Waaye ñun bu ñu déggaloon ñun Paco day jaare la même 5 dërëm yi muy yónnee doom ci da koy jaarale ci loxo Paco, ci loxo Khadija, di denc ay reçu. Su boobaa tey Kaliphone boo taxawee dañ lay génne suñuy preuve yëpp ne leen nii. Waaye nag dañoo foogoon ne jàmba kii gor lañ ko séqal. Waaye Khadija ne ko kan mooy mami? Man Khadija moo tas sama sëy. Man njëkkeem laa, magu jëkkëram laa. Khadija moom ngay wax moo tas sama sëy. Ju xuloolee ma ak sama rakku jëkkër, te man njëkkeem laa bokk ak jëkkëram.
Nu mu tasee sa sëy? Dafa nangu sa jëkkër wala?
Sama jëkkër dafa feebar, dama feebar man, sama loxo di simmeeku. Sama jëkkër war a toxu, munuma ŋàbb bagage yi. Ma ne ko léegi yow jiitu ma, man dinaa bu ma paree dinaa ñëw. Khadija ñëw set si ma rue 6, ëmba sol lu dang, ma jël sama robe ak sama kol jox ko ne ko solal, ndax li nga sol dafa dang te yaa ngi ëmb sama doom. Khadija ba mu ñibbisee, xam nga lu mu wax? Mami de jëkkër ji da koo fase, yóbbu kër gi, néeg bi yëpp bàyyi ko mu tëdd si biir néeg moom kese. Barki Cheikhul Khadim si laa coupé sama lien ak Khadija. Waaye man ku ma xam-xam ne man damaa bëgg sama jabaru càmmiñ yi. Khadija nag rusloo nañu. Tey barki démb la jóge suñu kër, laaj ko ba mu ñëwee fan la ma fekk.
Sama néeg ma tëdd, juguma fi ma tëdd. Ndax jiwuma lu baax. Li muy wax nii nii digganteem ak Yàlla bu ko waatoon day lakk. Xaalis bu weex tal lañ ko jox ngénteem. Keroog bañ ko nee Khadija mayal mayal toggkat yi, dafa ne du ñun xamuñu loolu, ay susu lañ, xamuñu may toggkat. Ñu muñ jël suñu pep ak suñu pepet jox ko, te pourtant nattal nañ ko ku nekk junni junni, mu daw ak suñu xaalis fayuñu, jëkkëram moo ñu fay. Ñun suñu famille loolu la ñu xam, ku xew la dañ lay nattal junni junni ak peccorgo yi jox la. Bañ ko ko joxee da ko lem ba mu ron dugal si posetam dem. Kon Khadija moom waroon na, ñëpp waroon nañu wax ba mu des moom. Gorom jël ko nag teg ko place.
D'accord. D'accord. Tëjal sa micro, ñu ngi ñëwaat.
Te jigéen buy sëy si, déglu ma rek, jigéen buy sëy si war ngaa mën a wàcc si basang pour mën a yëg ci kaw laal.
Doo tëjal sa micro. Merci. Ok. Merci. Jaajëf.
Waaw kañ, jërëjëf Kaliphone.
Léegi maa ngi si ligne bi. Ok. Maa ngi ñëw, dama nekk si ligne bi ak Eva bi duggoon fi sànq mais réseau baaxul. Eva, Khadija mu ni Paco ñëwoon na ba mu dem mu dóor ko. Paco daal di koy woo téléphone ne ko neel sama doom bi la. Yow Eva, seede nga si loolu lu xew?
Khadija.
Bu dee da ngay déglu live, bul déglu live. Yow neexoo si live bi, neexoo si WhatsApp bi, bu bàyyi live bi ngay déglu foofu. Oh vraiment, kii nag neexut a waxal quoi. Yow boo duggee si live bi du baax, boo waxee WhatsApp du baax.
Allo,
Bul déglu foofu, bul déglu live bi foofu.
allo,
Ah kii ah, bul déglu live bi foofu. Yow boo duggee TikTok du dox, boo ñëwee WhatsApp du dox. Bul déglu live bi, déglul fii.
allo, yaa ngi may dégg Kali?
Ah, maa lay déglu, waxal fii, waxal lu xew.
Allo Kali, yaa ngi may dégg?
Ah non, yow tamit
Waaw, fii laay waxee, maa ngi waxee WhatsApp. Waaw, WhatsApp laay waxee. Waaw, allo.
lu xew, lu xew?
Mani Khadija moo dem déjà, ñëw na ci man, maa ngi moom wax nañ balaa moo dem appartement wu Yoof bu nekk bi Paco nekkoon.
Waaw.
Khadija, maa ngi moom wax nañ carrément Paco mu ngi fi, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mu ne ma Paco mu ngi fi, damay dem seeti ko, damay dem seeti ko ndax wax na ma lii ak lii ak lii, damay dem di jënti samay mbir. Ma ni ko ok.
Ok.
Waaw, fii ko moom wax na la ko.
Loolu kañ la woon? Loolu kañ la woon? Loolu kañ la woon?
Allo, loolu mars bi passé la.
Mois de mars bi passé.
Mars, mois de 4 bi passé la.
2024, parce que man li ma gis ñu toj kanam bi mars 2024 la.
Waaw, bii passé la.
Kon ñu ngi lay déglu. Waaw, mars 2024 la Paco ñëw.
Mars bi passé la.
Ok.
Vocal yaa ngi fii, du ma ko fàtte, maa ngi moom mu ne ma carrément nañ de.
Ah, yéen ñaar yéen doon wax, mu ne la maa ngi seeti Paco.
Waa, mu ne ma day dem seeti Paco parce que boobu Paco mu ngi fi.
Ok.
Paco avant moo dem rek déjà wan nañu gellu tubaabu Paco bi. Déjà man maa ko recherche sax Facebook, gis gelam bi. Ñoom ñaar maa ngi naan ko sax kii est-ce que gelam la, est-ce que lu jabaram? Ñoom ñaar ñoo nekkandoo woon Yoff. Khadija dem fa doon lijjanti mbiru doomam. Nee na sama yoon nekku si gelam, moo xam xaw ma gelam la xaw ma, damay dem lijjanti sama. Dem na foofu, ba mu demee moo yu ko Khadija génnee di ko ko wax moo ko neexul. Il est sauvage ce gars là. Moo ko jàpp doo ko bu ci escalier yi, moo ko jàpp. Ñoom ñaar ñoo fa jàppante, ñoom ñaar jot nañ jàppante, laalante ay kàddu, mu dóor ko bopp bi toj. Déjà Khadija bu mu ñëwee dafa nëbb lool sama yaay, man kese la ko wax. Ma ne pat ak moom ba sama léegi sama yaay xam ñëwee, xam nga lan la wax? Ni carrément sama dafa ne sama yaay rek Ali de moo ma xaañ. Paco, xam nga lan la ko wax Khadija? Soo demee bul wax kenn ni que man maa la def nii, bul wax kenn maa la def nii, ndax incha Allah dinaa jug lépp loo xamante ne man maa ko waroon def te defuma ko, dinaa ko commencé di ko def.
Lépp loo xamante ne man maa ko waroon def.
Paco xaaral, Paco xaaral.
Dinaa
Dinaa ko commencé.
Vas-y, vas-y, vas-y.
commencé di ko def A ba Z. Lépp lu ma doon def dinaa ko commencé di ko def. Mais lii ku la wax ne ko sama doom Ali ci jëm boppam moo la xaañ, point ngay foofu. Man ba léegi loolu dama ko noppiwaale, te pourtant xam naa nu mu demee, te leer am naa lu ma leer ni que carrément Khadija fa la demoon. Waaw.
Hadiza bu muy dem dalaa tàggu ne la Paco ñëw na, moom laay seeti.
Affaire des
Lu tax ba muy dem, lu tax ba muy dem, lu tax ba muy dem gunge woo ko en tant que doomu ndeyam?
Maa ngi moom ñu ngi wax ay appel ba nu muy yeggee. Dama bañoon ci loolu, ne ko carrément man duma dem ci loolu. Dama bañoon ne ko carrément kii bu ko fekki bàyyi ko foofu. Mu ne ma damay lijjanti sama doom awa, dama sonn. Bu newee doon na di toppatoo doomam, day wax lu ko neex, parce que ñun lépp fii la ñu fekk. Dañ ko gis nga nii muy waxee, nii la doon waxee ak sama yaay ba convaincre ñu, ñu gëm ko, suñu yëpp gëm ko. Te Pourtant bokkuñu ak Khadija dara de, mais dañ doon sikkal Khadija. Bokkuñu ak Paco dara laa bëgg a wax, mais dañ doon sikkal Khadija, Khadija yaay tooñ, yaay tooñ. Mais dañ ko am lu ñu leer carrément, lu ñu leer laa la wax de kali, que carrément Paco daaw lijjanti doomam, daaw ko toppatoo. Li muy wax yëpp am dara.
Mais Paco nee na mu ngi doon yónnee doomam xaalis ba césarienne bi moom mooy yónnee, yow nga toog fi ne daanul lijjanti.
Doomam xam nga lan? Non, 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 déedéet. Ñu naan teetawaay dund doomam moo tax mu koy yónnee, mu koy yónnee, te lu mu ko doon yónnee, li la Khadija doon wax naa la moo ko doon yónnee maximum ay 15 000, 20 000. Sama yaay moo tax mu ko koy yónnee, loolu lu ndaw yónnee.
D'accord.
Sama yaay ci jàpp moo waraloon mu ko koy yónnee, sinon du ko yónnee 15.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Dafa bloqué woon Khadija, Khadija daf ko demoon ba bloqué ko. Yaa ngi wax si ay affaire, maa ngi dégg SC sànq doon wax si affaire de bloqué. Ñoom ñaar ñëpp daaw Khadija daf ko bloqué woon fépp. Waaw.
D'accord.
Paco tamit bloqué ko. Soxlu woon nouvelle doomam, parce que ku soxla sa nouvelle doom doo bloqué sa yaay doom.
D'accord.
Dafa bloqué woon fépp.
D'accord, dinaa la woowaat, nekkal di déglu live bi, dinaa la woowaat. Ok.
Voilà.
Alaaji Pape Mbaye, ginnaaw bi nga dégloo li fi jot a dégg yëpp, Paco wax na, Khadija wax na, mbokk yi wax nañu, lan nga def sa analyse yow? Dinaa jël sëru Khadija ku mbokk ak ndey ak baay, bëgg na participer, moom it bëgg na wax, ak cousin wu Khadija. Bu ko defee mbokk Paco yi tamit woowoon nañ ma, ñoom it bu ñu bëggee participer nañ ma aussi WhatsApp France bi, ñoom it ñu wax, ñu leeral. Sëñ Pape, ubbil sa micro.
Sall Ndiaye ci loone.
Ñu ngi lay nuyu frère.
Namm naa la di nuyu sama yaay FC ak duus ak ñi nekk ci ñëpp ak ñëpp.
Di la ëppee ñu ngi lay ziar bu baax, bisimilah.
Tey nag dama ñëw.
Sëñ Pape, sa kàddu gi leerul de, bu dee écouteur loolu leneen leerul tey dara. Gars yi ñu tapote s'il vous plaît, ñu tapote, ñu tapote, ñu tapote, ñu déglu lay ñëw mu wax xalaatam nu mu jàngee kaa bi.
Yaa ngi dégg? Leer na.
Bisimilah, baax na, leer na.
Ma ni tey dama ñëw nuyu si suma yaay Fat Cissé ak ñi nekk ci live bi, Douce, Paco, everybody. Di la nuyu yow tamit.
Ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay.
Di la wax ne tey damaa ñëw rek seetaan si tey. Tey damaa ñëw rek seetaan si, wut si waale buzz ak abonné, ndax yaa yor dëkk bi te ku bëgg a siiw ci yow lay ñëw. Tabaar fakàlla, macha allah. Ambiance maa ngi nii di entraînement, ndax kaa bi kaawu susu la ak Boy Medina, te ñoom ñaar ñëpp susu yi dañoo bari histoire, te Boy Medina yi dañuy dóore, te ku ma dóor laay bañ. Khadija susu la, Paco Boy Medina la, te man Medina boy yi dañ maa dóor ba may bëgg a dee. Fi mu ne damay bañ ñu kojaat ma di ma dóor. Bàyyi rek ma toog seetaan, dégg nga? Fass Cissé xam na li may wax, du ma dugg ci ayu Medina. Yow bu ci kanamee booy tëj ñu ambiance def nañ daan def, dégg nga? Maa ngi toog di la wéttali, na neex.
Mbaaya, non, Mbaaya.
Waa Waa baax na léegi ñu déglu.
Déedéet déedéet. Kali kali kali, non, bu wax loolu. Mbaaya.
Damay Waa damay entraînement, suma entraînement ba ci kanam dinaa siif.
Waa déglu ma, waa déglu ma rek. Déglu ma, déglu ma.
Allo.
Nuyu naa la ma Paco. Paco sa dëkkandoo la, sama dëkkandoo la, ñun ñoo bokk dëkk Medina.
Allo. Waa bisimilah FC, may ñu tuuti, xaaral kii nekk si ligne bi ñëw, dinañ am.
Defaral rek, defaral.
Waa bisimilah, yow cousin wu Khadija nga, problème bi lu xew?
Waaw, sa bon, man sama wax du ci bëri. Man li may wax juste rek mooy cadre doom ji. Quant à sëy beeg yaay ak papa ak man, loolu ça me concerne pas. Man ce qui me concerne mooy doom ji. Le fait que Paco ne mi ngi toppatoo doomam, man en personne man gisuma loolu. De deux, doom ji muy wax ne moo koy fayal ak yooyu noonu, man gisuma loolu. Man doom ji man maa koy fayal.
Ah.
Inscription bi passé, Khadija mi ngi ma laaj 50 000 francs ne moom lay inscrire. J'ai même pas discuté parce que sama cousine la. Man li may nekk sax Dakar bëriwul. J'ai des preuves yu wane ne damay dem Guinée ak yooyu. Mën naa tamit wan la sama comment dirais-je, billet bi may jël, parce que vendredi dama war a delluwaat. Bi ma woowee expliquer ma cas bi, début sëy bi, man maag Paco xamante wuñu. Taggal na ma ko ne ma vraiment kii ku baax la ak yooyu. Ma ne ko ah, comme bu dee ku baax la, mën nga sëy, y a pas de problème. Am nga ñaanu paabeeg sama yaay mi ngi fii nii Yoff, fii nii centre aéré BCEAO. Boo bëggee ma jox la numéro am tam ngeen wokk, y a pas de souci. Bi ñu waxee noonu daaw la ñuy door a kiiwaat, parce que li may voyagé, parce que soudure métallique la, maa ngi liggéey sagam di dem voyage Burundi yëpp fu ne. Quant à doom ji nag moom, man je peux dire quelque chose. Man maay fayal doom ji muy benn. Mi ngi ma laaj inscription 50 000, ma joxe 50 000. Chaque fin du mois aussi je lui donne 50 000. C'est 50 000 qu'il paye, qu'elle paye ou pas, je sais pas. En tout cas je lui donne les 50 000. La dernière fois bi ñu gisante, ça fait presque léegi 2 mois, mu ne ma ne ko léegi yow sa jëkkër ji lu luy problème bi, parce.
Que mën ngeen tas, y a pas de problème, mais quant à doom ji, moom moo ko jur wala jurul doom ji? Mu ne ma si, moo ko jur. Ma ne ko c'est quoi le problème? Mu ne ma ah, man de xaw ma sax, parce que vraiment kii dama koy woo du ma jël, dama koy message du ma jël. Ba billahi wallahi taalaahi, y a 3 semaines de cela mu may wax ay waxu avocat pour xam nga topp jëkkër jeeg yu demee, dugg na fi, génn na fi. Mais man góor laa, fi ñuy tasee sëy wala fi ñuy yóbbu góor justice, man new ma si. Dalal naa xelam, expliqué ko, indil ki indi sam benn tons avocat. Mu ne ma nii ak nii ak nii lay demee. Ma ne ko amul problème, dinañ régler kayit. Khadija bi mu ñëw indi na photocopie passeport jëkkër ji, jox ko tons bi. Tons bi ne ok, léegi nañ indi kiiw jàkk ji, ñu xool léegi pour ñu am certificat de divorce ak yooyu. Ma ne ko loolu yëpp du problème. Mais bi après bi Khadija ñibbee, man maa gis tons, ma ne ko tons, mu ne ma naam, ma ne ko lépp sutura la rek, parce que kii bu ko yóbboo justice demain demain demain, wala bu xale bi màggee, dañ naan yaayam moo yóbbu papam justice, ndax lan toppatoo naka ak toppatoowu ko. Ma ne ko léegi loolu yëpp bàyyil mu sedd, man lépp lu ma ci mën sama kéemte kàttan danaa ko def. Te ba ma ko xam nga ma koy tooñ di ko daraay, man ko au moins sax nga yónnee ma photo beeg yooyu. Mu ne ma waaw, mu photo ko wan ma blouse beeg yooyu. Ma ne ko y a pas de souci. Léegi nag man lenn rek laa am li may wax Paco, mu jàpp si te Yàlla tax. Man góor laa ni moom góor la, na fexe rek comme frère am bi muy yónnee xaalis ak yooyu noonu. Désormais na wax frère bi suba wala gannaaw suba mu dem école xale bi, mu laajte renseignement yi, mu encaissé seen numéro. Bu jëlee seen numéro, léegi dëkk bi am na WhatsApp, am na Orange Money, moom frère am na koy fay direct. Bu dee comme xaalis bu muy yónnee nee na dafa bari ba munu koo calculer, man gisuma loolu. Xëy na bu ko yónnee, man gisuma lool, wonuma lool, te man xam ma Khadija am ñu nëbboo, comprendre nga. Léegi na fexe frère am muy dem ci école ba, muy fay école bi. Khadija bu ko joxee joxu ko, am nay cousin, am na yaayam, astafurla, yaayam daf génn am papa ma ngi fi, comprendre nga. Mën nañ ko toppatoo ñun dans l'interne, dans la famille, parce que ku kenn du am sa sœur, sa cousine di ko seetaan. Man leen rek laa ñaan Paco, wax ji nii yëpp après lii détail la quoi, parce que après day
Si na toppatoo doomam, loolu lañ ko wax sax, na jël lépp bàyyi mu sedd, jël doomam di ko fayal chaque
kese na léegi moom
Macha Allah sëñ bi.
weer.
Très bien.
Ëllëg ci biir mu
Macha Allah,
Voilà.
jëlaat doom bi def ci turam, bañ a sax
macha Allah. Tu as bien parlé.
Wa illaa
Waa Kaliphone.
faale Khadija.
léegi Kaliphone.
Kaliphone.
Très bien, très bien.
Kaliphone.
Wa illaa Kaliphone lenn moo am.
Waaw, Paco, Paco di nga ñëw, di nga ñëw. Paco, tëjal sa micro, dafay écho.
Léegi wa illaa.
Paco dafay écho.
Voilà, léegi wa illaa.
Waa.
Paco dafay écho, di nga ubbi sa micro, di nga dégg.
Non, Paco, xoolal Paco, jéemu ma la jéemu, comment dirais-je, Paco, jéemu ma la, man je ne juge personne, du ma la juger parce qu'on se connaît pas vraiment. Lu ma la wax bu dee da lay metti, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, mais lenn rek laa lay ñaan: soit tu passes par Kaliphone, Kaliphone jox la benn numéro, benn ki nit ku fi nekk koo xam ne moom wóolu na ko, wala ki muy yónnee xaalis pour doomam, mu jox la numéro kooku nga koy yónnee, muy dem di fay ci école bi.
Mu toppatoo doomam, c'est tout.
C'est tout simple. Xoolal Paco, billahi, on se connaît pas.
Doom doom la quoi.
On se connaît pas, on n'a jamais parlé au téléphone. Je te jure, hein, je m'excuse du parole. Je te connais pas, tu me connais pas. Mais li may wax rek, je ne te juge pas, accusé wu ma la. Boo koy yónnee, yónnee ko, man dama ne man en personne, ce qui me concerne, man j'ai pas vu, gisuma ko. Sa frère boobu ngay yónnee, fexeel demain mu dem zone de captage, mu dem ba si école bi, jarul sax muy gis Khadija wala na woo Khadija ne ko ban école la, sa frère dem foofu. Bul yónnee Khadija 100 francs.
Loo def sa doom nga ko defal de.
Ki lay wax loolu jàmm la bëgg. Bu ko yónnee, xoolal Khadija, bul ko yónnee 100 francs parce que xoolal sa yoon newul ci moom, parce que san da ngeen doon sëy, sëyatu leen. Man pour man war na mën a rafet. Yónneel sa frère mu dem ba ci école bi, mu laajteel la inscription bi, fay nañ ko, loolu on te le pardonne, y a pas de souci. Mais la mensualité, sa frère bu fa demee, sa frère du la nax, du la wax lu amul, dala naan ah frère, dem naa ba ci école bi, lii lay fay par fin du mois. Chaque fin du mois, soit école bi jox la numéro boo koy envoyé, wala sa frère jox la, chaque fin du mois tu envoies, après tu gardes les reçus, parce que loolu c'est des preuves. Gis nga, jigéen dafa xaw a doy waar ka Paco, jigéen dafa doy waar.
Pour ëllëg. Exact. Exact.
Loo ko defal suba suba bu ngeen jàppante, mën na la ne defaloo ma dara.
Defoo ko dara, dëgg la.
Loolu ñun mis nañ ko, mis nañ ko, comprendre nañ ko, comprendre nga.
D'accord.
Kaliphone, su ma mënul wax damay dem de, damay coupé de,
Pour l'amour de Dieu, mis nañ ko, wax sa yaay.
Ok ok frère, léegi demal nga toog nga déglu, nga déglu, nga déglu, nga déglu Paco.
suba damay liggéey de. Wax damay dem de, damay coupé de, suba damay liggéey de, Kaliphone.
Ok. Ok, d'accord.
Ko yi fi nekk ñëpp dañuy liggéey fii, juste ñun dañ koy defar rek. Fii ñi fi nekk ñëpp dañu am métier, dañuy liggéey.
Micro bi day écho bu ngeen ubbee. Paco, xaaral mu coupé nga ubbi sa micro.
Mais kii, il a bien parlé. Il a
D'accord.
Je m'excuse, sa sœur aussi, sa sœur, sa famille, je m'excuse auprès de votre
bien parlé. Ñi fi nekk ñëpp amuñu temps. Ñëppay liggéey, mais
D'accord,
famille.
kii nit ku baax la, dafa
jërëjëf,
Franchement.
doon wax.
jërëjëf cousin, merci, jërëjëf, jërëjëf, merci.
Vraiment, il a bien parlé. Nit ku baax a ngi nii.
Ok. Ok.
Kali.
Ok.
Kali.
Ok, merci.
Paco ñi fi Paki Kali, Paco, nit ñi dañuy ñëw rek pour defar.
Waaw, damay laajte rek ndax mën naa wax parce que damay liggéey suba, moo tax ma bëgg wax.
Déglu ma rek, gis nga ñun. Wuy ma Paco, gis nga ñu Paco.
Waaw.
Paco, gis nga gor bu toogee wax waxu gor, da nga koy apprécier. Kii xamul la mbokk Khadija la, mais il a bien raisonné.
Waa léegi
Paco, àdduna jeex na ba pare.
soxna si FC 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 Khadija amul cousin.
Man sama déglu ma, man sama rakk nga wala sama doom.
FC, dooma may ma wax ngir Yàlla, man li may wax daf ma leer.
Khadija amul cousin.
Kii dafa ne cousin Khadija la. Khadija ñaari rak, ñetti rak bu jigéen la am ak benn mag bu jigéen muy Ali. Est-ce que mën nga ma may ma wax? Man li may wax dama ko maîtriser de. Khadija amul cousin. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Amul cousin waa.
Ah, man li may wax dama ko maîtriser de, man waxantuwuma de.
Waxal.
Ok Paco, xaaral, Lamine mooy wax, sa frère, xaaral, déglul Paco.
Sama frère Lamine.
Ok Paco, ñu déglu Lamine moom mi ñu wax la ñuy yónnee xaalis bi, mun nañ ko déglu. Lamine, bisimilah, ñëpp a ngi lay déglu, loo bëggoon leeral?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa leen di nuyu ñëpp ñu nekk si kii bi. Suivre naa live bi sànq ba léegi. Gis nga Kaliphone, dañuy waxante dëgg, su fekkee Yàlla suuf Yàlla dëgg la bëgg.
Naam.
Gis nga tey Khadija wax na, Paco sama rakk la wax na, mais li si dëgg ñun xam nañ ko, Yàlla bi tim xam na ko. Benn gis nga tey ñun matadiwuñu, suñu famille matadiwuñu ba tey Paco war a jóge France ñëw Sénégal te duñ ko teg bët, déedéet. Benn, yaruñu nu noonu. Ñaar, Paco yabuñu noonu, parce que Paco toppul sax si man, man maay suñu taaw famille. Gis nga diggante Paco ak Khadija avant seen sëy la, ñii di si wax ñëpp xamuñu leen. Khadija nekk na Paco ay mois di fanaan suñu kër, parce que ñun dëkkuñu. Paco mi ngi noonu di ma dégg, Khadija mi ngi noonu di ma dégg, dëkkuñu ak suñu yaay. Sam pap sama yaay Medina lañ dëkk, sam pap mi ngi dëkk à côté, mi ngi dëkk si këram, sama yaay mi ngi dëkk à côté. Ñun suñu kër papa la ñu nekk. Man maa génn sama néeg bàyyi Paco nekk fa ak sama beneen frère ki mu tuddoo tey xale bi, ñoom laa bàyyoon si néeg bi. Man ba defar beneen néeg bi fa fanaan, bàyyi leen néeg bi. Sama frère bi mu tuddee xale bi, kooku génn bàyyi Paco ak néeg bi, Khadija ñëw foofu di fa fanaan. Sama yaay bëgg Khadija trop. Xam loo métti ma dugg si live bi, li mu wax ne sama yaay daf ko doon kii wala déet déet déet. Gis nga sama yaay tey préféré am Paco la, monde entier bi yëpp, waxuma la Medina de, fépp foo dugg nga ne Soda kan mooy préféré ci doomam, da nga naan Paco. Ba Paco bu ko indilee dëmm sax bëgg na ko. Sama yaay fi mu teg Khadija, man sama soxna sax teg ko fa. Khadija mënoon na am beneen toogin ko budul bii, mais du ma teggi si, du ma nekk di wax si wax boobu. Gis nga tey ñun ñëpp ay góor lañ. Paco day defaral doomam, ñu fekkee ko ñàkk ba ñu fekkee moom la concerné. Mais dama ne ñoom seen diggante ñoom xamante nañ bu baax. Paco bu ko yónnee pour xale bi.
Ok, léegi Lamine, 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 yaa ngi may dégg?
Khadija bu dina ko dugal ci xale bi wala Waaw, maa lay dégg bu baax.
Waa léegi Paco dafa ni yow lay yónnee xaalis ngay yëkkati di jox Khadija.
Non, du man la yónnee, attends.
Ah, du yow?
Mamadou, Cheikh Mamadou la wax. Man Lamine, Cheikh Mamadou la yónnee.
Ah d'accord, dama yaakaar ne yow yaa doon toppatoo xale bi quoi, moo tax ma bëggoon la si laaj.
Cheikh Mamadou la yónnee. Te Paco saa mi ngi may dégg, téléphone yaa may dégg.
Waaw.
Paco ba bu muy voyage, sama wax du deñ, dam ko ne toppatool say doom. Man mi di wax ak yow, Ami Diallo boobu ngeen dégg muy wax, Ami Diallo boobu doon dugg di wax, kookoy sama taaw. Du Ami Diallo wax na si live bi. Khadija si boobu maa ngi dégg mu naan Ami Diallo lu mu doon wax parce que ñu doon fanaan, kookoo doon sama taaw. Te kooku xam kan moo ko yor? Sama yaay moo ko yor. Dama récupéré sama taaw bàyyi ko sama yaay, sama yaay moo ko yor ba nu mu toll nii. Kon ñun tey suñu deret duñ ko sànni, bokkul sax suñu deret, parce que sam papa moom bi muy wax, sam papa yarew ñu noonu, ñu am tey suñu doom di ko bàyyi ci àll ba. Paco depuis mariage am la Paco gëj a teg tànkam Dakar. Gis nga affaire kayit boobu bi mu amee, man maa woo Paco, ma ne ko waa mais Paco, man maa ngi dégg ñu naan Ali, turu Ali Camara la am, mais Quel est le problème? Man ko Paco, yow tu es trop trop négligent. Lan moo tax munoo yow, ah, même sax soo mënul déclarer xale bi, yow man kayitu famille bi yëpp maa ko yor. Sama papa sax buy ut extrait man la koy wax. Man ko lan moo tax munoo moon wax déclarer woo leen xale bi, ma jël sa quarante, jël quarante Khadija dem yóbbu ko ñu déclarer xale bi. Mu ne ma déedéet, ah Khadija de sama ginnaaw la déclarer xale bi jox ko Ali Camara. Ma ne ko d'accord, loi day permettre jigéen tey, parce que y a d'énormément de problèmes. Da ngay gis ñoo xamante ne seen doom yi amuñu kayit, ndax lan? Amuñu pap. Mais tey mairie ki la koy defaral da lay poser question ndax papam mi ngi fi, nga ne déedéet. Boo ne déedéet, dana naan ndax dafa deewal. Su fekkee dafa dee, da lay laaj certificat de décès. Soo ne carrément que day ah papam de nangu ko reconnaître, si lay kii nekk mairie di d'accord di la permettre nga jox ko sant beneen. Kaliphone, yaa may dégg bu baax de.
Yow la ñuy déglu.
Tey mairie bu lay permettre nga jël sant keneen, ñaari question yii la lay posé: ani papam, ndax dafa dee? Boo ne dafa dee, mu ne certificat de décès. Su fekkee papam deewul, mu ne ana papam, nga ne papam nangu ko reconnaître, si lay mairie di la permettre nga jël sant xale bi jox ko beneen sant. Xam nga ndax lan? Pour xale bi bu ëllëgee mu am kayit. Ma ne ko nag sa loolu yow yaa koy lijjantil sa bopp, du man maa la koy lijjanti, du keneen moo la koy lijjanti. Yàgg nga trop France, ñëwal nga lijjanti say doom. Mu ne ma grand, lépp lu ci mënta am bañ bu ëllëgee ñu ne toppatoo ma sama doom, moo tax may jël xaalis bi di ko jaarale ci Cheikh Mamadou. Cheikh Mamadou dem foofu ba xale bi bu feebaree. Khadija, barki démb la sama grand frère, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, gaañu. Bi mu gaañoo, Khadija ñëwul woon. Après la ñëw si dëj bi nuyoo. Ñu ñëwee ndax accueillir nañ ko accueillir boo xam te ne mës na am leneen? Déedéet, parce que ñun ay nit lañu. Bu ñu nekkee nit, ay jullit lañu, du ñu ay dof. Tey nag il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête, il faut que, non, waxuma sax il faut que Khadija arrête li muy def, parce que xam lu tax am na ay affaires yu bari mi ngi koy wax te du si du dëgg, du yoon.
Mais est-ce que bu ngeen bëggee mu arrêté, du ngeen jël xale bi ngeen toppatoo ko comme ça mu ngeen jëlaat sax seen turu doom, defaat ko seen tur, changer dossier yi, ngeen toppatoo seen doom, moom mu nekk si jàmm.
Xam nga waa dëgg, xam nga tey, xam nga tey waa Kaliphone, Kaliphone,
Mu mbindaanu ji di am weer 30 000 def ko si boppam, moo gën mu def ko si xale bi. Yéen ngeen di toppatoo seen doom comme yéen a ngi dund.
Kaliphone, dama bëgg nga déglu ma. Xam nga tey Kaliphone, gis nga tey charge xale bi ñaar ñi ñoo si mën a am, muy moom ak Paco.
Maa leen déglu.
Gis nga tey Khadija bu d'accordoon ñu jël xale bi, kon jël nañ ko bu yàgg. Maamam
Non, pas jël, pas jël.
maamam non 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 non, franchement xam nga tey waaw, non, waaw, déglu ma.
Moom jigéen la, am na doomam, mu ngi koy xoolee. Non, non, dañuy waxtaan frère. Frère, xaaral, dam lay dolli, dañuy waxtaan. Waa xaaral.
Non, dama bëgg ñu dégg, xam nga
Non, bul ne du d'accord ñu jël xale bi. Moom soxlawul ngeen jël xale bi, dafa ne ngeen jël en charge xale bi, ngeen bàyyi ko ak xale bi, mais chaque fin du mois ngeen di yónnee kuusu xale bi, meewu xale bi, njàngub xale bi.
non, waaye xam nga téléphone. Waaw, moo tax ma ne la tey dama bëgg nga déglu ma. Xam nga tey ah boo nee jël ko en charge, wallaay waxu daanu saret la.
Waaw.
Kenn du jur sa doom te doo ko jël en charge.
Ah, mais est-ce que buñ ko jëloon en charge dina ko jaral ñëw si live wax?
Waa déggoolu ma de, kenn du jël sa doom di ñàkk bañ a jël en charge. Peut-être moom fi mu koy xalaatee, dama pare, moom ni mu koy xalaatee ak ni mu bëggee Paco jëlee ko en charge, xam naa noonu la amul. Waaw wala déet, dañu wax ne dëgg, parce que tey tu te dis que kii mi ngi France, ah war na kii nii, war na lii, war na lii, mais attends, ñun ñëpp xam nañ ne Europe dafa metti, yombul.
Hmm. Mhm.
Su fekkee sax 100 francs sax Paco mi ngi koy envoyé doomam, 100 francs laa la wax bi gën a tuuti, mi ngi koy envoyé doomam, mi ngi koy def ci moom. Sàqu ma la xaw ma li ñu nga dégg naa ci ay 20 euros, ay 15 000 ak ay 10 000, ay 5 000, mais Paco doomam la am pour kii ko, pour lijjanti ko, mais du Khadija la war a lijjanti.
Waaw, mais doom lijjanti doom 15 euros muy 2000 par weer moom tuuti na pour doom tamit, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw déet. Waaw, déggoo lu ma wax de, man dama la wax de, dama ne exemple laa jël, ma ne su fekkee 100 francs
Waaw, non, bu dee bu dee bu dee waxtaan wax dëgg ca la, Paco mu ngi France, ñun ñu ngi France, te moom mu ngi ci mbiru football yeeg ak yeneen.
wala
2000 sa doom, 2000 mënul jënd paquetu meew.
Kaliphone, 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 man exemple laa la wax, ma ne man maa ngi Sénégal fii di lijjanti samay doom, Te du ñaari kii moo lay lijjanti.
Non. Déedéet.
Yaa ngi dégg? Dama la exemple laa la wax, dama ne su fekkee 20 sax laa la wax, exemple laa joxe, dama bëgg ñëpp dégg ma. Su fekkee 20 sax mi ngi koy def ci doomam. Mais donc quel est le problème? Paco bu ñëwoon Sénégal dóor Khadija, barki Rasulillahi, man maa ko njëkk a lijjanti ak moom balaa kenn du ko lijjanti, parce que yabu ma.
D'accord.
Attends, man moom yabu ma, déggoo ma de. Xam nga ba ñu ma wax, wax naa ko, je suis l'aîné de la famille. Man Paco yabu ma, sama doomu baay yëpp laa la wax yabuñu ma. Balaa ñoo décider dara, buñ ko waxee sam pap, sam pap daf ma koy wax man. Balaa ñoo décider dara day jaar ci man.
D'accord.
Wax bi nag, il faut qu'on arrête, il faut que Khadija arrêté wax bi. Xale bi nag, Paco dégg nga bu baax li mu wax, nee na dina ko toppatoo te da koy toppatoo.
Ok, loolu lañ bëgg a dégg.
Mu neex ko mu naqar ko, da koy toppatoo.
Khadija pour mu arrêté moom, Khadija mënu leen ko arrêté loo bu dee waxtaan wax dëgg ca la, parce que mu ñëw ci réseau yi moomu leen ko pour ne ko arrêté. Moom pour mu arrêté lenn la wax mooy doom bi seen doom la, ngeen toppatoo seen doom, bu ko defee rek day arrêté.
Waaw, d'accord.
Paco comme jël na décision pour toppatoo doomam, na gën a góorgóorluwaat ci doomam, parce que doomam mooy avenir am.
Téléphone téléphone, d'accord. Léegi xam nga la Non.
Fii ku la fi wax te waxul toppatool sa doom, nax na la.
Non, attends.
Bul toppatoo Khadija.
Kaliphone, mën naa wax.
Khadija bu ko lijjanti, bu ko faale.
Téléphone. Téléphone.
Kaliphone, mën naa wax tuuti.
Mais sa doom, sa deret, mu leer la kii sa doom la, boo ko toppatoowul rek ëllëgi si biir fii ak 20 ans yaay rëccu lu tax toppatoo woon sa doom, parce que dañ
Téléphone, bu ko faale.
Kaliphone, man dama bëgg Khadija mu déglu lu simple lu may wax.
ko fi gis. D'accord. Ok frère, merci, jaajëf, kontaan nañu.
Téléphone ba bëgg.
Kaliphone.
Jaajëf.
Kaliphone.
Merci Lamine, merci Lamine, Lamine jaajëf, waaw.
Déglu ma.
Kaliphone, yaa ngi may dégg?
Paco, mayel Lamine mu daanal.
Déglu ma, ba bëgg nga déglu ma tuuti rek.
Lamine, daanalal s'il te plaît.
Dama ne su ma nee Khadija mu am, ça veut dire que problème am moo Paco, bu ko neexee moom mu wax ko moom ak Paco, na yem ci ñoom ñaar.
Non.
Mais xam lan laay wax pour mu arrêter problème bi mu si dugal sama yaay di si wax loo xamante ne nekkul, di si dugal keneen. Dégg naa mu ne ma, dégg naa mu wax ba tudd sama tur ne ma waaw magam Lamine. Man ak Khadija on se parle pas parce que xam ndax lan? Pourquoi on se parle pas? Jikko moo ma neexul.
D'accord, jaajëf.
Mais
Léegi ñu bàyyi Paco wax, kontaan nañu. Merci Lamine, jaajëf.
Kaliphone. Kaliphone.
Jaajëf, merci. Sœuru Khadija bi dinaa la jël si la.
Kaliphone, sama dernière wax laay wax, sama dernière wax.
Paco, waaw, ñëwal. Allo.
Kaliphone, man du ma wax ci ay réseaux sociaux.
Oui, ne quitte pas, maa lay rappelé léegi, xaaral Paco wax, après naa la woo.
Du ma wax ci ay réseaux sociaux. Bi mooy sama dernière fois may wax. Billahi wallahi tallahi laa waat. Elle veut la guerre, on va se battre.
Elle va la guerre comment moom? Xaaral Paco.
On va se battre.
Paco, xaaral ma wax la Paco.
Non, Kaliphone, xam nga la moo tax Kaliphone.
Paco. Paco, Paco, xaaral, dam lay wax tuuti après yaa moomee parole.
Kaliphone. Non. Su ma la nee on va se battre, xam nga lu tax ma ne on va se battre?
Paco. Paco, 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 bul xeeblu sa bopp. Ay sénégalais lu mot, xaaral, 5000 et quelques personnes.
Déet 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 déet, Paco moo fils.
Du noonu.
Déet déet. Noo guerre.
C'est pas ça ta réaction.
Déet déet, moo fils Paco.
Du nii. Bul topp sa xol.
Ah guerre. Duma ko seetaan.
Kaliphone.
Àdduna, xaaral rek Paco.
Billahi barki Cheikh Al
Paco. Àdduna.
Duma ko seetaan, may
Tidiane bi ma
Non.
bàjjanu gox, duma ko seetaan Paco.
Paco, bul bul rusloo sa famille.
Yàlla tere, déet déet déet
Du nii. C'est pas du
Non, du rusloo sama famille de.
moo fils.
nii nga war a waxee ay góor Yàlla la.
Kaliphone.
Déet.
Paco.
Non, nit kenn du la puus.
Paco.
Waa même ma ñëw rek.
Yàlla tere moo fils, duma ko seetaan
Même ma ñëw ba pare.
Paco, fii kenn du la may nga ñëw.
Paco.
Yow yaa ñuy may ñi nga ñëw, ñun yow yaa ñuy may. Yow yaa ñuy may ñu wax
Paco, duma ko seetaan yow
Man duma
ak yow.
Paco tamit ah.
nit kenn du ko puus ba ci miir bi.
Paco, ñun ñi sa dëkkandoo
Kaliphone.
Non, c'est-à-dire
dañuy wax ak yow. Paco,
Kaliphone.
Paco, dama koy bañ nu muy réagir noonu, du noonu.
Paco.
Déet déet.
Kaliphone.
Ñun luñ la fi wax Xale bu jigéen bi dugg fi saaga la.
Paco, France googu nga nekk, déglu ma rek. Kali.
FC, may ma tuuti, xaar leen, xaar ma defaraat live bi s'il vous plaît.
Kali. Waaw.
Pape, tëjal tuuti rek.
Kaliphone. Kaliphone.
Paco, xaaral. Paco, xaaral.
Kaliphone, waa même.
Paco, xaaral s'il vous plaît. Xam nga luy 5000 personnes? Du 100 personnes, du 200, du 500, du 1000, 5000. Te YouTube bi en attendant mu ngi koy def direct. Am na des milliers de personnes yu toog si YouTube bi di seetaan, te presque 10 pages yu YouTube ñu ngi koy def direct. Kon plus de 50 000 personnes ñu ngi lay suivre en direct. Khadija ba mu fi ñëwee démb saagawu la, xasu la, dafa ne dama am sama jëkkër, toppatoowul sama doom, li ma bëgg mooy na toppatoo sama doom. Opportunité la tey nga dugg nga ne Khadija man sama yoon nekkul si yow, fase naa la, mais sama doom dinaa ko toppatoo. Ni may toppatooy sama doom mooy Yàlla dogal na ni maa ngi France, Sénégal métti na, loo am def ko ci sa bopp, mais man chaque fin du mois dinaa góorgóorlu ba jox sama frère 5000 wala 20 000 ne ko jëndal couche pour sama doom, meew pour sama doom. Sa doom ëllëg bu màggee xamoo lu muy dooni. Loolu sa bénéfice la. Ku la waxul li waxul la dëgg. Khadija xoola, bu ko lijjanti, bu ko faale. Yeneeni góor mën nañ ko defaral parce que fase nga ko.
Dama lay wax en tant que góor ak góor, sa doom sa deret la, 4 ans la am te góor la. Tey yow yaa ngi si affaire football ak i góol, moom suba mën na dugg si politique bi, nekk premier ministre du Sénégal. Say mbokk yi tey soxla ko, naan sunu doom, sunu sët, sunu jarbaat, ñoom ñëpp mu bañ leen faale, muy ñëw di rang seeni bureau. Day am, gis nañ ko fi. Loolu la ñuy bañ mu arrivé la. Sa xol métti na, dëgg la, parce que Khadija sa yoon nekku si, dóor nga ko, dóoroo ko, fen na fenul, bu lijjanti loolu. Moo yey sosal la, parce que jigéen souvent mu sos. Man du ma ne dóor yi dëgg la, du ma ko dëggal parce que gisuma les preuves. Mais yow da ngay xool au fond, mooy am nga doom bu góor, te doom bu góor bénéfice la, du ñëpp la ko Yàlla di may. Am nañu say 50 ans amaguñu doom, te ñu ngi ñaanlu di fere ay millions pour am doom. Am na ñuy xëy tey di génne ay millions di investir si sëriñ ak si docteur pour rek am doom. Yow Yàlla suturaal na la, am nga doom, toppatool sa doom. Même bu doon yaa ngi def 10 euros par weer, neel à partir tey sama 10 euros yi dinaa dolli 20 euros. Pour kan? Pour sama doom. C'est tout.
Waa léegi mën naa wax?
Maa ngi lay déglu.
Kaliphone, Khadija su ma ko bëggoon indil problème, indil naa ko problème bu yàgg. Kaliphone, ma dama lay wax benn affaire ni dañuy waxtaan wax dëgg. Su ma ko bëggoon indil problème, bu fekkee ne man moom daf ma ñor pour ma indil ko problème, billaahi du fanaan tey seen kër.
Noo koy indilee problème, exemple?
Nga jël doomu jàmbur dem tuddee ko sa turu papa rek, loolu délit la.
Mais du doon délit parce que gis sunu carte d'identité papa bi ñëw, gis sunu frère kii bi ñëw représenté, loolu mënul nekk délit. Parce que bu toogee tey dem mairie, ñu ne ko ana sa jëkkër, mu ne nekku fi.
Kaliphone.
Ana ay frère am, lijjantiwuñ ma, faalewuñ ma. Loolu mënul doon délit.
Kaliphone, yow Kaliphone, dañuy waxtaan wax dëgg ci
Non, parce que dama la bëgg eggal rek, peut-être maa la mag ci xel laa la wax. Boo gisee mu am audace jël doomam jox ko santam, c'est parce que amul lu ko neex. Bu amoon lu ko neex, xalaatul jël doomam di ko jox sant papam. Gàcce la si moom.
Yow boo amoon lu la neex, xale bi si sëy la juddoo de.
Mais bu juddoo si sëy, papa xale bi dégage ay responsabilité mu Xol bu mënoon rey xale bi da koy rey.
Kan moo dégager responsabilité? Kaliphone, ku dégager responsabilité?
Mais parce que boo toogee fii tey ñu dem ba sa doom juddu, sa doom tey munoo woo yaay bi ne allo sama doom, tudd nañ ko si jàmm, tudd nañ ko si jàmm, diw laa ko tuddee. Parce que tey normalement yaa war a wax Khadija Momadou laa bëgg tuddee sama doom. Yaa war a Non, dañuy waxtaan.
Kaliphone, ko comprendre de. Waaw, même ñu xam comprendre, xale bi suñu kër lañ ko tuddee di.
Exactement, seen kër lañ ko tuddee. Bañ ko tuddee ba pare, nga waroon woo say frère. Xaaral tuuti rek, dañuy waxtaan. Bañ ko tuddee sa kër.
Waa.
Premier jour rey nga xar, def nga ngénte. Si nga waroon jël sa passeport wala sa carte d'identité jox sa grand frère, ne ko grand frère, suba wala gannaaw suba àndal ak Khadija mu dem mairie nga wutal sama doom extrait de naissance.
D'accord.
Parce que Khadija bu demee mairie dañ koy ne soxna si lanu xale bi nga, dina ne maay yaayam. Ñu ne ko ñu xool sa carte d'identité, ana papam? Papam mu ngi bitim réew. Ñu xool carte d'identité am kese lañ ko laaj. Parce que foog am kenn ku présent ci famille bi. Xam nga lan la ñu dul nangul extrait Sénégal? Papa nekk fa, yaay nekk fa, nijaay ñëw mbala bàjjen ñëw. Foog kenn présent, ku présent ki tamit andi papier keneen ki.
Waa léegi mën naa
Bu dee tey da nga dee woon, munoon na jékki-jékki ne doom bi papam dafa dee, ñu ne la demal nga defi certificat de décès yu kenn xamul.
Waaw, même
Mais tey jii man sama doom bañ koy ngénte Sénégal en 2000 kii, maa ngi woon France.
Mais Kaliphone, waa léegi moom wax la.
Ma dama yónnee sama extrait, sama jabar moo dem mairie.
Xale bi si césarienne la juddoo.
Bu mu demee mairie day taxaw, ñu ne ko ana sa carte d'identité jëkkër?
May ma ñëw. Waaw, mais Kaliphone, doo ma li nga wax dëgg la.
Mu ne mu ngi nii, parce que xam nañ ne ki ko andi yaay la. Yaay ak papa ñoo yem si mbiru mairie.
Waa léegi doo ma may ma wax.
Kenn ku présenté ku ne rek day andi keneen extrait keneen ki. C'est tout.
Waa léegi mën naa wax Kaliphone, mën naa wax.
Bismillah.
Xale bi césarienne la juddee, yaay ji dafa fatigué. Est-ce que yaa ngi may dégg Kaliphone? Dama bëgg man li may wax, dama bëgg ni di ma déglu baax. Xale bi césarienne la juddee, yaay ji dafa fatigué, dafa sonnoon. Yaa ngi may dégg? Semaine boobu laa la, semaine bi ñu tuddee ak semaine bi ci topp yëpp, yaay ji da doon noppalu ko. Dem nañ ba benn période, man ak yaay ji ñuy waxtaan téléphone, ñi naan da ngay puus ngénte beeg doo ko puus ak duñ ko puus. Ma ne ko nañ ko def une bonne fois pour toutes. Kaliphone, est-ce que yow yaa ngi may dégg bu baax? Taluñu woon affaire kayitu, ñu xam luñ taloon. Yaay ji mucc, man nelaw ma woon Kaliphone. Yaay ji mucc si jàmm, lu ne maa ngi ko doon def. Nekkuma Sénégal, lu nekk pour yaay ji mucc si jàmm. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ba semaine ngénte gi yaay ji dafa amoon métit. Man dama bëgg ñuy waxee ñuy waxante. Kaliphone, su ma la nee Khadija su ma ko bëggoon indi problème, wallahi Kaliphone, après sëy beeg yooyu yëpp dama koy indil problème. Jubluwuma ci yooyu. Man nit laa boo xam ne Kaliphone, wallahi jub indiwuma ci problème. Xale bi ñoo ko bokk jur, man ak moom. Maa ngi ciy def li ma ci mën di ko toppatoo. Su ma ko toppatoowul woon.
Billaahi, su ma Khadija wooyee nee ma toppatool xale bi, du yegg si réseaux sociaux yi. Dama koy woo nee ko Khadija, ah, aw ma de lii ak lii nii lay demee, waxtaan ak moom si suuf. Kaliphone, billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi ciy def laa la wax lu ma mënul.
Loolu la ñu bëgg, loolu kese lañu bëgg.
Léegi moo xaat beneen affaire mu ngi ci FC nag ma baal, Khadija amul cousin. Kii jot a dugg fii ne cousin Khadija la. Khadija ñetti sœur la am ak benn mag bu góor, Ali. Aïcha mooy rakam ak caat ki ñu wax caat ak keneen ki.
Paco.
Waaw, même ma ñëw ma continuer rek, même ma continuer.
Waaw Paco.
Su ma gisee nit ñi di wax.
Paco, doo ma sarax ngir Yàlla.
Vas-y.
Ak yonent bi, dama la ko ñaan ci darajay Seydina Mohamed ak dëkkandoo ba ñu dëkk ca Medina. Nga déglu ma wax la ñaari baat.
Vas-y.
Duma ko guddal, duma ko gàttal, parce que ñëw ma pour détail, dama ñëw di wax ak yow.
D'accord.
En tant que àdduna ngay jeune.
D'accord.
Gis nga France googu nga nekk, boo fa yoroon sa jabar, am na lu ñu lay teg loo xam ne mooy gën a diis loola Khadija teg. Jamono yi xam nga lu bëgg nga def ko. Cousin Khadija ak baayu Khadija ak ay mbokkam, nga focus ci sa doom.
Mais man si loolu laa mës a
Listen to me, non, listen to me, déglu ma rek ma wax ak sa yow. Please. Sa frère dugg na, kooku cousin la du cousin, il a bien parlé, il a bien raisonné en tant que homme. C'est son cousin, je m'en moque, xamuma. Man, ce que je te donne comme conseil, tu es jeune et l'avenir est devant toi. Et l'enfant n'a pas demandé à naître. Lorsque vous le faisiez ensemble, da ngeen nobante woon, bëggante ba Yàlla jox leen un fruit boo xam ne c'est un diamant, c'est un roi, c'est un gentleman, parce que góor la. Un te mu nekk doom joo xam ne ëllëg ton nom la Diallo bi pour mu siiw, ça l'appartient.
Non, man ça m'appartient.
Doom bu jigéen. Déglu ma.
À ce niveau-là,
Wax déglu ma rek Paco, actuellement nii bu Khadija mere ko parce que xelu xale jàpp na ko, ñëw na ci réseau bi. Elle a partagé des secrets yoo xam ne neexu la. Ça c'est les femmes.